Demee tamit, am na yeneen dossiers yu ko fa fekkaat à part dossier enseignant bi, parce que mbirum Cour des comptes, li nga xamante ni waxoon na ko ci rapport Cour des comptes bi. Donc bul fàtte ne dossier boobu fekkoon na ko fa. Tey nag peut-être que waaw, dañ ko yóbboon instruction, xëy na dañu dem ba cumuler dossier yooyu. Mooy tey jii nii, même bu fekkee lii procureur bi di sàkku ne nañ ko tëj 2 at yoo xam ne benn at bi lay tëdd, même bu ko juge bi tey ñëwoon, parce que parfois procureur bi li tax mu lim sàkku du tax juge bi topp ko si. Parfois procureur mën na sàkku ne 2 at yi tëddal leen ma, tëjal leen ma ko Abdou Nguer, yoo xam ne benn at bi lay tëdd, juge bi ñëw tëj ko sax 2 mois, wala mu tëj ko un mois, wala mu tëj ko un an boo xam ne sursis lay doon, bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Parfois tamit juge bi ñëw confirmer loolu. Mais tey dossier Abdou Nguer, même bu fekkoon ne juge bi dafa ñëw par rapport li procureur bi sàkku, juge bi ne kat Abdou Nguer kat actuellement nii, ginnaaw procureur bi sàkku na ma tëj ko 2 at yoo xam ne benn at bi la ciy tëdd, man juge bi kat tëj naa ko 6 mois de prison ferme yoo xam ne da ko war a tëdd. Comme tëdd na 6 mois ba pare sax, du tax mu génn kaso bi. Maanaam bu ñu ko bàyyi woon tey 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 ci dossier bi ñu koy àtte, du tax mu génn, dafay continuer di des ci biir kaso bi en attendant les 12 ñu àtte ko ngir mu xam nag fan lay mujjee.
Ci beneen dossier.
Parce que dafa yor ñaari dossier. Ñaari dossier noonu lay demee. Parfois nga nekk Rebeuss, gis benn détenu, donc mu dem jugement, mu de àgg, donc ñu bàyyi ko ba papier libérable bi ñëw buy wane ne bàyyi nañ ko, mais dafay continuer di nekk ci biir kaso bi. Parce que li tax muy continuer di nekk mooy dafa am beneen dossier boo xamante ni peut-être ci biir kaso bi la ko amee, maanaam dafa xeex gaañ nit, wala mu yor téléphone, wala ñu gis ko ak yamba, maanaam loo xam ne dañ koy tere. Donc buñ ko ci dëjaatee, bu dossier bee jeexee, day continuer tëdd beneen dossier bi. Bu jeexee nag lay door a mën a génn ci kaso bi. Actuellement nag donc Abdou looloo ko dal. Mais comme li ma ko daan wax, parce que man ak moom dañ daan bokk plateau lu bari souvent.